Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, gën a mañ sante sunu Borom tabaraka wa taala, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ci li mu gërëm te defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Sunu jotaayu ñeenteel ci téere bi di Laxdari bi dooree, mi wax ne: wa yajibu alayhi xifdu lisaanihi min alfaxshaai wal munkar. Jotaay bi weesu mi ngi doon soññ mukallaf bi, di ko fàttali yenn ci warteefam yi nga xam ne war na koo bàyyi xel gannaaw ba ak ngëmam wéree, gannaaw ba mu yittewoo wammatu ci topp sharia, topp lislaam, jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi te yem ca. Muy wax tey yenn feebari xol yi wala yenn mbir yi nga xam ne mën naa gàllankoor nit ki ci ngëmam googu mu yittewoo woon ba defar ko, waaye ci ay jaamu yàllam yooyu it mu doon jëfe. Su góorgóorloo kon ba ak ngëmam baax, góorgóorlu ba li ko lislaam digal mu nekk ca, lam tere lam ko tere mu bàyyi ko, war naa fexe ba jëfam yu baax yooyu mu sàmm ko ba bañ koo yàqaat. Ndax am na ay mbir yoo xam ne nit ki su koy def, yooyu mën naa yàq ay jëfam yu baax. Yenn saay mën naa àgg ci gàkkal ak ngëmam wala mu yàq ko. Yooyu bokk na ca muy wax ne: wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifdu lisaanihi, wattu aw làmmiñam, min alfaxshaai, ci ñaawteef, wal munkari, ak lu ñu sib wala lu bon. Mu ne war na ci mukallaf bi mu sàmm aw làmmiñam, wattu aw làmmiñam ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne daganul la. Loolu jullit bi, rawatina mukallaf bi, war na caa sàmm aw làmmiñam. Yooyu nag la ca jiitu, la gën a ñaaw, moo di nit ki di waxal Borom bi tabaaraka wa taala loo xam ne waxu ko, di ko askane loo xam ne askanowul fa moom, wala muy waxal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne waxu ko, wala mu koy askane loo xam ne askanowul fa moom. Naka noonu it muy wax ci diine loo xam ne xamu ko, tegu ko ci xam-xam, wala muy daganal loo xam ne daganul, wala muy xaraamal loo xam ne xaraamul. Yooyu yëpp nag la ca féete kaw mooy muy wax kàddu yoo xam ne dafay bokkaale ak Borom bi tabaraka wa taala. Kon lépp lu ñaaw, lépp lu bon ci ay wax, jullit bi war na ca moom mu wattandiko loolu, mu sori loolu, ndax yooyu dafay gàkkal ak ngëmam, dafay gàkkalit ay jëfam yu baax. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na woon: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam litaftaru ala Allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Mu ne bu leen wax mukk loo xam ne ngeen koy teg rek seen làmmiñ wu neex, moo xam seeni njortu la wala seeni bëgg-bëgg la, tax ngeen di daganal lu daganul wala ngeen di xaraamal lu xaraamul, àgg ci di askanale Borom bi tabaraka wa taala naan sunu Borom moo wax nangam te fekk ne loolu amul, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax nangam te loolu ngay wax amul. Mu teg ci ne ñi nga xam ne dañuy sosal Borom bi tabaraka wa taala day duñu texe, ñooñu duñu texe.
Jullit bi kon war a sàmm aw làmmiñam bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne làmmiñ, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ñi ëpp ci ñiy dugg safara la leen fa yóbbu moo di làmmiñ. Ñi ëpp ci ñiy dugg safara la leen fay yóbbu moo di seenu làmmiñ. Moo tax mu waxoon Muaad radiallahu anhu ne ko: sakilatka ummuka ya Muaad, wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw qaala ala manxirihim aw ala manaaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Ko Muaad daal, Yàlla nga dee rek. Muaad, xanaa xamuloo ne ñi ëpp ci ñiy dugg safara seen làmmiñ moo leen fay yóbbu? Ñi ëpp ci ñiy dugg safara seen làmmiñ moo leen fay yóbbu. Nit ki boyal aw làmmiñam rek, lu ko neex wax ci diine wala lu ko neex wax ci deru jàmbur, amul lu muy rus, amul lu muy xool, amul lu muy seet. Loolu mbokk yi, jullit bi war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ku gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, del wax wax ju baax wala nga noppi. Soo mënta ñàkk a wax, na nga wax ju baax, wax ju rafet, wax juy defar. Soo ko mënul, nga noppi. Fekkee la ngay wax mën naa indi musiba, la ngay wax mën naa indi ak yàq, wala la ngay wax ak tooñaange la, noppil, bul sos, bul jëw, bul rambaaje, bul yàq. Kon war naa sàmm aw làmmiñam ci lépp lu ñaaw wala lépp lu bon. Moo xam comme nim ko waxee, mu ne wal kalaamil qabiixi, ak wax ju bon, lépp lu ñaaw ak lu bon, lu ñu sib, lu rafetul, loolu nit ki war na caa sàmm aw làmmiñam. Naka noonu jépp wax ju bon, moo xam lu mel ni ki jëwu la, wala aw sos la, wala ak jaxase la, ak yàq la, loolu jullit bi war na koo wattandiku, war na ci moom mu sàmm aw làmmiñam te loola. Naka noonu it mu ne wa aymaani talaaqi, ak giñ ci fase. Nit ki war naa sàmm aw làmmiñam ba du ko tàmmal di waat ci fase, di giñ ci fase. Lu mu wax rek ne ak mu fase soxnaam, tàmmal ko aw làmmiñam ba loolu mujj moom nekk lu woyof ci moom. Te xam nañ ne fase, lislaam daf cee araftu bu baax a baax. Nit ki war a sàmm aw làmmiñam ci lu ñu mel, nga xam ne warta nekk rek lu ñu boyal, nit ki teg ko ci aw catu làmmiñam, ñaari baat ñett yu mu wax yu ne tudd ko ca. Déedéet, war na koo wattandiku kon bu baax a baax. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala lu jëm ci fase mu teg ko ci loxol góor, ndax lan? Mu tane jigéen. Ndax ku ne xam ne ne jigéen ak ni ko borom bi tabaaraka wa taala bindee, su fekkoon ne kàddu fase ci moom la nekk, fekkoon fase ci loxoom la nekk, da nga gis ne mën nga wax ne ab sëy du taxaw, ndax ni mu bindoo ci gaaw a mer, ni mu bindoo ci gaaw a soppeeku, ndax mën naa wax mbir léegi génnaat ca léegi, mën naa mer léegi bégaat léegi, mën naa mer wax a wax wax joo xam ne dangay dar sa gémmiñ, waaye nes tuur rek mu dellu siwaat mel du woon moom. Kon ku mel noonu su fekkoon ne moo yor passé, danaka mën ngaa wax ne bis bu nekk wala ay waxtu yu nekk mu fase. Kon su fekkee da ko borom bi tabaaraka wa taala daf ko teg ci loxol góor ngir lan? Mu gën a mën a dékku, mu gën a mën a muñ yu bari. Kon yow loolu war nga ko sàmmante, war nga ko bàyyi xel, bala nga koo def xool ko, xoolaat ko, dem ba nga xam ne mënta ñàkk. Kon jullit bi war naa wattandiku ci aw làmmiñam di ko tàmmal loolu muy wa aymaani talaaxi ak waat wala giñ ci fase. Naka noonu yi nga xam ne war na ko wattandiku, mu ne wantihaaril muslimi, ak gëddu jullit, wa ihanatihi, ak doydal ko.
Ngay gëdd sa moromum jullit ngir lan? Xeeb ko ak doyodal ko, toroxal ko. Loolu jullit bi, rawatina mukallaf bi, war na ko wattandiko, ndax ab jullit sa nawle la, danga ko war a bëggal li nga bëgg sa bopp, danga ko war a wormaal ni nga wormaalee sa bopp, danga ko war a wekk comme ni nga wegee sa bopp. Loolu soo ko defee rek, doo ko gëdd, doo ko toroxal, doo ko doyadal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doy na sëkk nit ki ak mbonte muy koo xam ne dafay xeeb mbokkum jullitam, koo xam ne dafay doyadal ak a toroxal mbokkum jullitam. Ndax jullit bi deretam ak alalam ak deram yépp dafa xaraam, ba tax na dafa ñoŋ, waroo caa àgg ci genn anam budul bu lislaam digle. Mu ne kon wanti xaril muslimi, ak gëdd ab jullit, wa ihanati yi, ak doyadal ko, di ko gëdd ci loo xam ne ajuwul ci sharia, loo xam ne du àqi sharia. Lu mel ni àqi sharia, xëy na nit ki mi ngi def ak ñaawteef, mi ngi def ak mooy Yàlla, mi ngi def nu dul noona, nga laaye biir ko, wax ak moom, jaar ak moom fu ne jëriñul, nga àgg ci gëdd ko ngir mu dellu ginnaaw ca loola. Xëy na boobaa ñu ne loolu ayul, waaye nga jëfandikoo yoon yi nga xam ne fa nga war a jaar, te moo di akuk xereñ, akuk laaye biir, akuk woyof, akuk yërmande ci moom, bëggal ko lu baax, wax a wax, jaar fu ne. Soo demee ba gis ne yooyu yëpp jëriñul, yoon wi rek mooy yoon wu jëriñ wi mën a jëriñ ci moom, ah, xëy na booba jaar fa du aay. Waaye daal sa nawle, sa mbokkum jullit, di ko gëdd ak di ko doydal, loolu daganul ci ab jullit. Naka noonu it wa sabbihi, ak ŋàññi ko, nga di ko ŋàññi, di ko xas, di ko xas. Ñaare mooy nga di ko toroxal, moo xam di xaw xas aw askanam, di xas aw jëmmam, xas ngir ak néew dooleem. Xeetu xas wu ne rek dafay xaraam ci yow ngay xas sa mbokkum jullit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ŋàññib jullit day ngay ŋàññi sa mbokkum jullit, nee na loolu day ak caay-caay la. Ŋàññi sa mbokkum jullit ci loo xam ne teguloo ko fenn, loolu ak caay-caay la, nit ku baax du ko def. Moo tax kon jullit bi danga ko war a wormaal, danga ko war a wekk. Naka noonu it wa taxwiifihi, ak ragalloo ko, di ko tiital, di yóbbu aw fitam, di ko ragalloo, di ko xupp ba am tak sagoom, ba mutul jàmm. Loolu mbokk yi dafa xaraam nga di ko def sa mbokkum jullit. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa yaxillu li muslimin an yurawwi'a muslima, daganul ci ab jullit muy tiital mbokkum jullitam, daganul ci ab jullit muy tiital, di yóbbu fitu nit ki, di ko tiitloo, di ko ragalloo. Nee na loolu daganul nga di ko def sa mbokkum jullit. Fi gayri xaqin sharciyin, ci lu dul aqi sharia, ci lu dul aqi sharia, loo xam ne daal ci ëpp doole, ci noggatu ko ci sa daraja wala ci sa nguur wala ci sa am-am nga ko teg, tax ngay ŋàññi nit ki, wala nga di ko gëdd, wala nga di ko toroxal, wala nga di ko xas, di ko ragalloo. Mbokk yooyu yëpp dafa xaraam nga di ko def sa mbokkum jullit. Waaye lu mel ne su fekkee àqi sharia la, nit ki dafa jalgati ci deru jàmbur, dafa jalgati ci deretu jàmbur, wala dafa jalgati ci alali jàmbur, ci àqi jàmbur, ah, gis nañ ne yoon wii rek lañ mën a jaar ba tax mu delloo àq jooju, te moo di xupp ko, ragalloo ko, wala gëdd ko, tax looloo mën a tax mu delloo àq ji te amul beneen yoon. Kon booba mën nañoo jaar ak foofa moom ngir mu delloo àqi jàmbur jooju, wala ñu jaar ak foofa moom ngir mu bàyyi ñaawteef wala ak mooy Yàlla wala càggante gi mu nekkee. Moo xam da dul julli wala da dul woor wala dafay mooy ay waajuram wala yu mel noonu, nga gis ne yoon wi rek nga mën a jaar ak moom ba tax mu bàyyi li mu nekk. Kon boobaa jaar fa ak moom ngir mu def lu baax, ngir mu jaamu Yàlla, dafay jaadu. Tax mu ne kon fii xeyri xaqin sharciyin, ci lu dul aqi sharia. Kon su fekkee aqi sharia la, boobaa ak daan du ca am. Mu teg ci ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci moom, moom man mukallaf bi, dana war ci moom xifdu basarihi, wattu ak gisam, mooy mu wattu ay bëtam, ani nadari, walis xool, ilal xaraami, jëm ci lu xaraam. Mu ne war na ci mukallaf bi mu sàmm ay bëtam ba du ci xool lu xaraam, mu sàmm ay bëtam ba du ci xool lu xaraam. Ci misaal, jigéen joo xam ne jàmbur la ci yow, maanaam jigéen joo xam ne mën nga koo takk, kooku lislaam daf lay tere nga di ko xool, di ko xool xool boo xam dañ cee am bànneex, lislaam daf la koo tere. Moom la borom bi tabaraka wa taala waxoon ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, waxaat ne wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Jullit bi bu góor bi ak bu jigéen bi ne leen dañuy damm seeni gis, bul xool loo xam ne waruloo koo xool, jaambur ci yow dammal say gis ci moom, ndax loolu dafa xaraam. Xool bu njëkk nag terewuñ ñu ko, maanaam xaraamul, xëy na da nga siggi yem ci nit wala nga dox gis ko, wala lu mel ni ki jumtukaay xarala nga ubbi ko gis dara. Xool bu njëkk boobu nit ki du ci am bàkkaar. Amma toog di xool ak seetantalaka xool ak xoolaat, loolu mooy li xaraam ci nit ki mu def ko. Kon war naa sàmm ay bëtam bu du ci xool lu xaraam, moo xam lu xaraam loolu ca télé ba la nekk, wala ca téléphone ba la nekk, wala ca mbedd ma la nekk, lu mu ci mën a dool war na caa dammu gisam, watandiku di ko xool. Rawatina jamono ji nga xam ne daanaka ñu bare bare tey suñu génnee ci mbedd mi wala ci télé yeeg yu mel noonu, yaramu neen la ñuy def sax. Loolu jullit yi, mbokk yi, jullit bi war na ciy bàyyi xel bu baax a baax. Te daanaka tey ñu baree bari ci ñun dem nañ ba ak kersa amatuñ ko, génn ak yaramu neen wala génn col goo xam ne yaram bi lépp nga ca bitti, ñoo xam ne àgg nañ foo xam ne loolu defatuñ ko muy dara. Loolu nag jullit bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi war na cee bàyyi xel ci njabootam, ndax kat njaboot gi lu ñu def ci lu lislaam tere rek moom am na ca wàllam. Mu teg ci ne wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel ko, maanaam mukallaf bi, an yandura, mu xool, ila muslimin, ceeb jullit, bi nadratin, ci xool boo xam ne tudihi, daf koy lor. Daganul ngay xool sa mbokkum jullit xool boo xam ne daf koy lor. Xool bi su la gisee aw fitam dem, su la gisee sagom dem, dootul amati jàmm ndax yóbbu nga fitam. Mbokk yi, loolu jullit bi war nga koo wattandiku. Lépp loo xam ne dafa mën a lor sa mbokkum jullit war nga koo wattandiku, ndax xool moom dafa mel ni ki aw fett la, ba tax na ki nga xool loolu dafay tàbbi ci moom. Yenn saay muy xool boo xam ne da soo ko xoolee dafay tàbbi ci sa xol, su ko defee yooyu yëpp mën a ndey ay loraange. Kon xool bu mel noonu nga xam ne dafay lor sa mbokkum jullit, loolu war nga ko wattandiku. Illa an yakuna, lu dul dafa nekk faasixan, di ab saay-saay, fa yajibu, dana war, hijraanuhu, mu tong ko. Su fekkee ki ngay xool nag xoolu bañeel wala xoolu mere ko wala xoolu ku ko jéppi, kooku la tax nga ko def noonu mooy ab saay-saay la. Nee na moom mii day jëf-jëf ju bon, dafay def lu xaraam, dafay mooy Yàlla, nga mere ko ngir loolu, loolu tax nga di ko xool xoolin bu mel noonu.
Jépp ke ngir lu mel noonu, boobaa moom war ngaa weesu foofu ak moom sax kay, war nga àgg ci tong ko, te moo di bañ a jëflante ak moom, bañ a dugglante ak moom ba keroog muy bàyyi jëf ju mel noonu. Gis nga ne kii di julli, wax nga wax jëriñul, boobaa waroo yem ci di ko xool xoolu ku ko mere sax, waaye danga ko war a tong, bàyyi ko, gàddaay ko ba keroog muy dellu ci loolu mu nekk. Fekkee gis nga ne soo ko gàddaayee mu jariñ, boobaa danga ko war a tongu, bàyyi ko, doo jëflante ak moom, doo wax moom ba keroog muy dellu si. Kii gis nga ne dafay col col gu bon, wala dafay soppi aw yaramam, wala dafay def lu xaraam lu mën a doon, te gis nga ne wax ji jëriñu ci, boobaa war ngaa weesu sax foo koy xoolee mu lay mere, waaye danga koy tongu ngir mu dellu ci bàyyi loolu muy def. Fekkee lu mel nii la, kon mu ne loolu aayul. Ñu taxawandi foofu jëme jam. Wallahu alam,